Xam naa ni après bëgguma kenn di ma ko wala nga ma fekk sama kër di dugaat ci ay question muy sama diggante ak Eumeu Sène, sama diggante ak Lac de Guiers. Eumeu Sène sunu grand la, ñu bëgg ko lool, fonk ko. Ku ne xam nga ni ñuy sonn ci moom bu baax, moom tamit muy sonn ci ñu nekk suñu grand. Suñu diggante ak moom, pour ma assurer leen rek, mooy instant bi la gën a neex sax, parce que ku am Boy Niang, xam esprit Boy Niang, xam ne man gentleman laa, te kii sama grand la, dama doomu gor laa. Au moins sekk nañu teraanga yu rafet. Di wax ni moo ko Lac de Guiers tamit ma koy wax ne ko ñoom ñëpp ay frère lañu. Yow yaay suñu grand fii, ñun ñëpp say roy, yaay suñu royukaay. Lac de Guiers da ngeen a bokk combat bi, bu ko neexee tam wax la loolu, am na droit wax la loolu, parce que daa wala déstabiliser. Làmb la, bu ko neexee mu wax la lu raw loolu. Waaw, waxal ma yeggale, après nga ñëw, parce que boo teewee dafa mel ni Lac teew na.
Non, dama lay bàyyi nga dem.
Waa ci ñëwal.
Parce que ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi.
Waaw.
Ama suma frère la, suma frère la. Àdduna amul solo. Kii bu ma gisee dama jox ñaari loxo, yow bu ma gisee dama jox ñaari loxo, mon père. Kon nag juum rek moo am quoi, mais amul solo, ñuy jégal Sénégal. Xam nga moo tax ma bàyyi sama ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Bilaay bilaay. Waaw, gars yi kontaan nañu baax comme ni ñu ko gisee. Eumeu mooy sunu mag. Dëgg rek, lu ko neex daf ñuy neex, lu ko métti daf ñuy métti, parce que sunu mag la. Waaye Lac tamit suñu frère la, adversaire lañ fekk ak moom. Weesuwul adversaire. Mais Lac, pour Sénégal yi comprendre, am esprit sportivité, xam ne Lac am na droit wax Eumeu lu ko neex, parce que ñoo bokk contrat. Da ko war a tegal lu métti, war ko tegal lu yomb, te loolu yoon la, jaaru na. Kon bu ko kenn garaawal, Lac am na droit boobu. Eumeu tamit comprendre na, nante la. Waaw, ñu ñëpp ñoo bokk ndey. Bu ñu paree ñoom ñaar, ku ci daan da nga yëkkati sa morom. Ñu ngi naan rek Eumeu yóbbu ko top 5, incha Allah. Jaajëf.
Jaajëf, kontaan nañ ci loolu bu baax a baax. Lac de Guiers, loolu mu def yoon la. Loolu bu ko kenn naqarlu, yoon la, day déstabiliser adversaire.